Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen delloo seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, rawatina ci réewum Sénégal. Yàlla defal ñu jàmm. Di ñaan Yàlla bépp musiba ba nga xam ne mu ngi ci réew mi rek, Yàlla jëlal ñu ko fi balaa moo yàgg ci dara. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpital yi, Yàlla delloo leen seen sago, Yàlla fëgg seen bopp yi, ñu jug delluwaat seen njaboot. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tekk ci yoon di tukki, Yàlla yombal yoon boobu te yóbbu leen ci jàmm, ñi agsiwaat ci jàmm seen njaboot. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum utum kayit, di wut kayit, di ñaan Yàlla la ñuy wut noonu, Yàlla nañ ko am, te buñ ko amee Yàlla na leen jëriñ. Am loo xam ne moom du la jëriñ moom, ñàkk ko am sax moo gën, waaye buñ ko amee nag, Yàlla na leen jëriñ, Yàlla na nekk loo xam ne buñ ko am mukk muy tëdd. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ñaanal suñu xalifa yi, xalifa généraux yi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan bañ yàgg di taxawu askan bi. Di ñaanal njiitu réew mi tamit, wax ko ne kon tamit mu yërëm askan bi, ndax jamono ji metti na lool. Waaw, ak gannaaw loolu nag, lépp nañ ko jël rek teg ko ci loxo Yàlla, xam ne lépp lu Yàlla mënul rek kenn mënu ko, ndax moom mooy lépp, ndax moom kun fayakun la yore, lu mu wax kun rek fayakun mu nekk. Incha Allah rabbi, nañ ko fas yéene bàyyee ko Yàlla, Yàlla dana xam lépp lu jëm ci moom. Ñaan Yàlla mu jox Sénégal ki nga xam ne moo gën ci moom, ki nga xam ne Sénégal moo gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla jox. Ñeeni mbokk yi nag, tey ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci benn secret, muy mbóot, muy secret boo xam ne wàllum néew kàttan ci lay dox. Ndax seetlu nañ lu bari nit ñi dañu am problème mu ak seen sëy ak seen jabar yi ci biir néeg yi, moo xam bëgg nañ koo wax wala bëgguñ koo wax. Am na ñoo xam ne moom jàngoro bu leen dem dal ba di leen rey sax duñ ko génnee wax. Muy nag wàllum néew kàttan nag, néew kàttan nag nekk loo xam ne nag lu bon la moom, rawatina ci góor. Góor gu néew kàttan loolu tooñ la, ndax bu nekkoon jabar lekk ak naan rek moo ko indi ca kër, am na kër baayam mu toog foofu. Muy wàllum néew kàttan nag, lii nag muy secret boo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ba defee ko nuñ la ko waxee, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, doo ci dégg dara loo naqadi, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Boo ko jëfandikoo ba defee ko lépp loo xam ne daal noonu lañ la ko waxee, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, sëy moom, wàllum néew kàttan moom nañ wax leneen rek, waaye loolu moom du doona ci sa feebar ci jamono ji ñu toll, incha Allahu rabbi. Ñi ngi fas yéene nag képp koo xam ne nag loolu dalay faral di dal, nga jëfandikoo ko. Boo ko jëfandikoo ko, bu soobee Yàlla danga ci gis sa njëriñ, te gannaaw boo ci gisee njëriñ, incha Allahu rabbi, nga ñeneen ñëpp ñu fas yéene ko defal. Képp koo xam ne mënu ko rek, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla dinañ ko defal. Boo wootee ci numéro yi, xam naa numéro yi dañoo ko bàyyi foofu, waaye def nañ ko ndigal nag bépp doomu aadama boo xam ne mën na koo def rek, mën na ko def. Képp koo xam ne nag yelloonte wut nga mën ko, bu soobee Yàlla boo xoowee rek, incha Allahu rabbi, dinañ la ko defaral bu soobee Yàlla, incha Allah. Mbokk yi nag, secret bi nag muy ngay ubbi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman, moom ngay ubbi. Gannaaw loolu nag nga teg ci yakaadu alladina kafaru ila axiri aaya, yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu majnun wa maa huwa illa zikrun lil aalamiin. Gannaaw loolu nga teg ci farjihil basar hal taraa min futuur summa irjihil basar karratayni yanqalib ilayka al basar xaasi'an wa hasiir. Gannaaw loolu nga teg ci la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Mbokk mi nag, secret bi nag néewul loo xam ne lu jafe la, lu jafe liggéey la, déedéet, jafewut. Secret bi nag ci perkaal nga koy bind, xaatim bii lay ànd ak xaatim murabaa bi. Yow mi nga xam ne nag yaa koy liggéeylu di ko sàkku, yow yaa fi dugal fii sa tur, mooy ismu taalib, mooy yow mi nga xam ne yaa ko bëgg, yaa koy def, sa tur mooy nekk fii. Waaye ci perkaat na nga koy bind, nga wut perkaat boo xam ne da nga xam ne lii nii doy na la, pare nga bind ko. Boo ko bindee ba pare, Nga koy lem lem ba mu baax, nga ëwu ko, waaye morso bu xonq cuy yi nga koy ëwee. Boo ko ëwee na nga di ko takk sa ndigg li. Mooy mag ñi dañ ko daan ëwee, mooy morso yi ñu daan ëwee rek di ko ëwee seen loxo yi. Bu soobee Yàlla, boo ko ëwee tamit nga di ko takk sa ndigg li, bu mu dañ sa ndigg li. Lu mooy nga war a dem di sangu. Sangu moom buñ ci bokk, bu kenn du ko sanguwaale, kenn du ko dugal ci duus moom, kenn du ko dugal ci duus. Boo waree dem ba ci duus bi rek, teg ko, nga bàyyi ko foofu noonu ba gannaaw bi nga xam ne génn nga ci duus bi. Boo dugalee ci duus bi moom, liggéey bi moom yàqu na. Duus moom, bu ci liggéey bi xasee ba dugg, ndax liggéey bi yàqu na, ndax Alxuraan la, Alxuraan du dugg ci duus. Waaw, muy nekk li xaatimu rabaa bi nag moo nekk nii, mooy bayte xaal boobu ngeen gis ci digg bi. Foofu lay ku koy liggéeylu, foofu lay dugal turam. Bu fa dugalee turam ba noppi, mu lem ko lemum nombu, mu lem ko, bu demee mu ëwee ko morso bu xonq. Wallahi laa lay waatal, képp koo xam ne jëfandikoo ko ne lii ngir ak néew kàttan kese, néew kàttan kese moo tax nga di ko jëfandikoo, ne dangaa néew kàttan sëy, boo ko jëfandikoo ba takk, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi de, da nga sëy ba nga xam ne yow mii ni ma nekkoon ak li ma nekk nii bokkuñ. Wallahi laa lay waatal, wallahi képp koo xam ne nag dangaa néew kàttan di ko santi sa yaram, bis boo ko defee da nga gis njëriñ bi bu baax, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Ñu ngi ñaanal nag képp koo xam ne Yàlla mën noonu la ko nga mën ko, nga def ko. Képp koo xam ne tamit Yàlla mën loowuloo ko rek pour nga def ko tamit, nga def ko. De dinañ fexe xale yi bàyyi fi numéro yi, incha Allah rek, bu soobee Yàlla. Ñu fexe képp koo xam ne mën Yàlla mën loowuloo ko rek, boo ñu wooyee, bu soobee Yàlla, incha Allah rek, danañ la ko defar. Waaye képp koo xam ne Yàlla mën na loo ko pour nga def ko, may nañ la ci ndigal, al izn, iznun xaqiiqan, may nañ la ci ndigal bu wér pour nga def ko. Boo ko defee nag, liy jëriñ ci yow lay ëpp. Ñun nag loolu lañ ci amoon di am ci yu ñu baax yoo xam ne dañ koy baaxante ci mbokk jullit ñi. Tey loolu lañ fas yéene di nekk di dund ba ilaa yawmi diin, ndax ummatu Muhammad kenn Yàlla lépp mu ngi ko bàyyi ci Alxuraan, ndax loolu la wax ci téere: maa faratnaa fi kitaabi min shay. Te yonent wax na ko: adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngàllaay jullit, mooy ngandaay jullit. Kon nag daa budd jullit ñi dem ñaanlu, di ñaanlu. Fii ñëpp dañuy ñaanlu, sëriñ ci ngeen di gis sax ñoom ñëpp dañuy ñaanlu. Kon nag ñun ndaw ñi nag, buñ bàyyi seen bopp, nañu dem di ñaanlu, di ñaanlu ci suñu jëmm, ñu xam ne lii ak lii, ñu xam suñu jëmm, xam suñu lépp, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Képp koo xam ne nag Yàlla mën na la ko pour nga def ko, mën nga ko def, may nañ la ci ndigal, iznun xaasa, may nañ la ci ndigal bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Baax na, jërëjëf. Wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.